Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu.
Am na solo, Mbodja. Central ñu jàll ci beneen pàcc, Mbodja, ndaxte Saint-Valentin ay jours ci des. Tey Saint-Valentin aussi, buñ ko waxee, doon na moo boo xam ne ci mbedd baag, ci koñ baag, célibataire, marié, ñiy lewtoo ak Mbodja, kan moo war a Saint-Valentin balaa ñoo dugg ci Saint-Valentin?
Ki am jëkkër, kii sëy, yor jëkkëram mu lew ko doom, kooku moom Saint-Valentin. Dëgg la nag, munoo takk te ngoro woo. Kon ñiy ngoronteeg seeni copain tamit am nañ droit féete mbëggeel ba mu neex, ndax feet la rek, feetu mbëggeel la. Mais nag bébé, jànq ji nañ delluwaat nag gën a xam seen bopp. Jànq ji commencé ci décembre rek Saint-Valentin yëpp di ci jël seen bopp di ko libéré góor ñi, ndax mbëggeel teguñu ko fenn. Saint-Valentin di nga ci jaare góor naw la ba faawu, mais Saint-Valentin di nga ci jaare góor manqué le respect ba faawu, parce que Saint-Valentin nga war koo dund tey, góor takkagu la, nga dem fëgg appartement, fanaan ak moom ba bët set wicc, di dundal Saint-Valentin. Fu ñu ko teg? Fan lañ ko teg? Ndax lan? Dama laa bëgg ba war a mën a jël sama bopp dem fanaan ak yow ba bët set wicc, di dund ak yow Saint-Valentin te doo sama jëkkër. Fu ñu ko teg? Xale yi ni ñuy bazarder seen bopp ci affaire de mbëggeel yi, nañ reculer waat mbir mi. Jëkkër ak jabar normalement ñoo war a toog ci seen biir kër, dund ko, fanaan ba bët set wicc, di dundal seen mbëggeel. Yàlla di leen bindal tuyaaba, ñu nekk seen kaw lal di bége, seen néeg di neex, ñu koy dund. Boobu Saint-Valentin moo gën a jaar yoon, booboo gën a jaadu. Yaa ngi dégg? Moo gën Saint-Valentin bi nga xam ni yow sama copain nga, man sa gel laa, ma ñëw war a Saint-Valentin ak yow, fekk di la sa biir kër, te xale yu góor kenn demul kër ku jigéen kenn, wala ma xam ne ku jigéen ka ngay fekki day yor appartement am. Yow nga sañ sa ba jekk, yor sa fleur nag. Man góor ñi tamit Yor sa fleur nag di cëppi cëppi nag, di yaay da ngay bonde, def sa benn watif, def sa benn tere, di bonde nag, di def nii, ñoo fekk Mbodja Mbaye mu waye dee waye dee waye di nga ñëw mu sol lu gàttam.
Bu 200.
E xale niñ ma dégg waay.
Waxal bu baax.
Non, il faut ñu xam seen valeur tamit.
Dañ la war a dégg.
Il faut ñu xam valeur bi, xam ñoom ñooy kan. Nga gàddu sa fleur, ñëw dugg sa biir appartement jab gel.
Fleur 200 day koy préciser.
200 La fleur lan lay jar?
Seen fleur yu ndaw yooyu rek.
Nga yor ko nii nag, yaay mel ni ku jur góor. Ñëw ba ci bunt bi, fëgg, mu tëjji, sol lu gàtt. Nga xam tey bu dara waddoon mënu koo for. Nga tijji, yow ko góor ki dem ràcc ci digg lal ba, mu defaral la comme ni ñuy defaral jëkkër. Yool fleur bi, nga dem toog, loxo bay dem ci suufu tànk yi, ngeen di dund Saint-Valentin, ñi da ngeen di dund mbëggeel te takku la. Waa léegi kooku bu la takkee, léegi ngeen war a sëy, léegi ban mbëggeel ngeen fa war a dundaat? Léegi amour bi day jeex, parce que dund ngeen lépp ci ngoro gi, mënatoo ko woon lu jëm ci Saint-Valentin lu ko saf, parce que Saint-Valentin ngeen ko ca ngoro ga. Bu dee dina la takk. Xale yi nañu yeewu, góor ñi dofuñu de, góor ñi dofuñu de. Ku ci nangu ñu riitam mbale la ba nga ni pëng, ñu dem toog takk ki takk toog ci wetu ndeyam. Moo tax des fois góor ñu koy xëccoo, ay jigéen wër ko, basaate ko seen bopp ba jeex tàkk, mu pare yaayam nu bu xeet doomi bàjjan wala doomi nijaayam wala ku toog ci wetu ndeyam takkal ko ko, ngay xaroo ko naa ni doom ak fu ne nga tëdd fa, fekk gëm loo woon na la takk. Mais am na góor ñoo xam ba tey dañoo am kilifa, ah, li ñuy dugg dañ koy xam de, li ñuy dugg dañ koy xam. Bu seen yaay waxul du am, bu seen papa waxul du am. Bu ñu sentir li ñuy sentir, dañ lay gëm loo mbëggeel di yëy sa nopp bi. Il faut ñu xam ne xale yu góor yi dañ lay door ay science dox ci sa maayin. Seen wax a neex nag, dañ lay cenc maayin. Seen wax a neex, seen làmmiñ wi la ñuy jël dugal ko sa làmmiñu ndaw wi di ko wax ndànk, ngay jayeexoo ko nelaw. Des fois nga tëdd jooy, des fois nga yeewu ñu ne non, je t'aime, je t'aime quoi, je t'aime, amul problème, non dama lay takk. Am na ñu koy wax di ko def, mais am na ñoo xam ne ñu koy wax parce que gëmuñu ko. Mais suñ la gëmloowul takk, mbaa xam nga ne xale jigéen ñi bari yàq nañ seen bopp ci kan ku góor ki moo leen gëmloo takk te gëmu ko. Dañ lay téye di la tëddee ndànk nii, naan la je t'aime, dama la bëgg booy, billaay wóor na Yàlla. Te xale yu góor suñu wax dama la bëgg, dañuy rey seen baat bi, du ne ko non booy dama la bëgg quoi. C'est të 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 ñi mën.
Non booy, je t'aime quoi, sœur, non. Te ba am na siggi boo xam ñu ngi koy siggi, ma koy gis nii lañ koy siggee. Mais bu la defee ni fekk mu door ko am xef.
Comme genre Bachir rek.
def ay Moustache comme genre Bachir yi, peñe ko, diw ko ba mu liis, xaw a sëgg nii, nga xaw a jóg, nga xaw a tiri. Suñu ne la nii, bu la nee nii nga nii, boo defee noonu ñu daal commencé def nii, nga Bachir toogal waay. Mais boo nee xam nga ñu ngi naan góor ñi il faut ñu am maîtrise jàppale jigéen ñi, mais góor goo téye dañu mu karaw sikki bam bii, peñe ko ba mu baax, muy liis li tax ban tarkal la mu am nu mu dafa yàlla ba mu jantal ñoom liñ ciy taaw génne seen dënn yi nii, nga toog ñu def la nii ba commencé dawal loxo nga Basir. Léegi boo nee Basir mu téye fii xaw a def nii nga bàyyeeku sa tët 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 li ma naqar yépp. Non, ah Basir raay beneen ba beneen bi nga bàyyeeku. Léegi Basir tamit yow su ngeen amee nu ngeen def ñoo ñuy def seen gémmiñ ñu noonu seexante ko bu ko nekkee sa bopp. Basir mënul contrôler ci dara. Non, mënul contrôler foofu. Góor mënu fa safe jigéen parce que moom bala ngaa safe jigéen xam foo ne di. Góor moom bu si dem jógee xàmmeetul góor, xàmmeetul jigéen. Góor moom bala nga ko mën a wax mu dégg, bu xasee ba noppi fireeku moom na yegg soog laa dégg, bu yeggul du la dégg. Waa léegi yegg boobu na bu ko yeggee saa dina yàqu di ma war a bu naa la doo defal ndànk xaw la booy tuut kii rek laa koy teg ni du dem ci bunt bi rek laa koy teg. Mais yow lu bunt boo xam ne yow lu bunt ba yow lu boo ko tiimee tey ji xoolal gën gën goo teg ni la ci suuf laa koy ci kaw nii rek côté gën yi laay dëbb loolu la ko xew nga ko mën a gëm. Jël kuur gi nag da ngay jékki-jékki kuur ko di tipp ba ne wuy Basir, Basir dem na loo ko mën a lu mu cee toog nga yàqu, c'est fini. Non, il faut jigéen ñi tamit def attention bu baax, li yàqu ci ñoom la nekk. Góor mën na yor ndawam tëdd ñetti xale jigéen te du ko déranger, mais li yàqu ci yow bu xasee ba yàqu, c'est fini. Bu Basir xasee ba jàll, Moodu bu ñëwee day jàll, Samba bu ñëwee day jàll. Man nee naa leen yàqu gi xale yi xamagul dara, joxe seen ndaw ci erreur moom a gën a metti. Kon il faut tamit ñuy contrôler seen bopp. Saint-Valentin ñi am jëkkër nañ koy dund ak seeni jëkkër di ko yëg. Xale jigéen yi toog seen wetu yaay yi, ñu yor appartement toog te ba fleur yi ndaw yi ñu leen di naxee di leen ci jur góor ka cuqutaan ñi di ko dund dund goo xamante pour sama sexe la jox pour ñu dund lool. Pour lan? Il faut ñu defaraat jikko yi. Xale yi nañ gàtta seen tànk yi, jigéen bu la gën a gàtt tànk moo la gën a mucc. Xale yu góor yi bees yi ma gis kenn mënu leen mucc ñoom. Tarkalla jantal nan, xam nañ parfum yi neex yi fi muy géej fi muy jaayee. Tarkalla xam nañ dàll yu cher yi, xam nañ lokosu yu baax yi, te dañuy dem ci saali yëkkati ay xawma ay weñ la ñuy yëkkati, xawma ay bant ba seen dënn yi génn. Te xale jigéen loolu leen di daane. Man dugg naa oto boo xam ne xale bu jigéen bi karaw yi ku góor ki rek lay xool, karaw yi tànkam yi rek lay xool, ndax ku góor ki daa jantal sol benn suufees loolu yem ci oom yi, toog ci oto bi mu visé karaw yi tànk yi rek. Ku góor ki daa wàcc mu wàcc, xaw ma fu ñu teer ji waaye da ko topp, ndax karaw yi tànk yi ca tànk baa ko moo ko yëkkati. Dina leen jaral ñu jël ay produits di ko diw seen tànk yi ndax karaw yi di jóg. Waaye xale yi jigéen ñi nan toog ñoom it yomb nan nag de, ay karaw yi tànk yëkkati yëkkati la. Moom li ko góor ki toog yëpp mi ngi naan ko nii di xool karaw yi tànk yi, ah di ko xool di ko xool ba man mi ngi xool karaw yi tànk waa ji, moom ba di ko xool. Ba mu ko nee may ma arrêt, tata lañ yëg de, may ma arrêt, ku góor ki wàcc, ku jigéen ki wàcc. Xam naa lu mu yàgg-yàgg ba jigéen di xool góor ni ko demal a nopp, mu jara ko lu ne, mu toppi ko fu ne. Boobu la jamono tas. Bu njëkk góor da la daan bëgg, ngay xaru di tiire di ko dawloo ba mu nar a découragé. Yaa ngi dégg di tiitaroo bu la nee xam nga ñu suñuy taa dañu doon wax booy mi dañ la bëgg quoi, moo boobu jigéen ñi mawul góor. Yaa ngi dégg léegi nag jigéen ñi ñoo xaritu ku leen dama laa nopp. Ñun boobu soo ñu waxee tey dañ laa nopp pour ñu confirmer la ko dinañ jiir ak yow weer wala ñaari weer, fekk sax ñu ngi bëgg a dee. Ñun nopp nañ la comme ñu ngi nobee, mais dañ naan day yomb bu ko waxagul léegi. Loolu lañ doon dund. Te buñ commencé ban la mën na nekk dañuy toogoo ñu la fexe ba bu ñu laaj suñu bopp de. Jamono jooju nag la jigéen seeroon, ndax jamono jooju la góor daan topp ci jigéen mu jaral ko lu ne. Jamono jooju la góor daan dem ci xumbal mu jaral ko dugg ci suufu bàyyi di yër du xool pooju jigéen bu génn. Te ñun boobu pour nga fecc ba sa cër génn dafa jafe woon, parce que li ñuy préparé woo la. Moo tax tey sama génération bi ñu ci bari ku ci sol léegi lu sexe rek xëy na yare ni ñoo changé, mais ñu ñuy maasal jamono ñu ci ëpp tey man ba ma bëggoon a sol loo yére tubaab ba sexe, su ma ko soloon du ma génn fii parce que xaw ma ko, sama yaram du ko nangu. Tey su ma solee lu jot laay gën a firi, laay gën a yëg sama bopp ne sañse naa. Tey boo ma sololoon zip wala tubéy ñu ma maa génn fii. Yaa ngi dégg? Kon am na loo xamante ni il faut tamit jigéen boobu la amoon valeur, mais jigéen ñi léegi ni ñu bëgg a dunde man bëgguma ko. Yaay ñu jigéen ñi tiit nañ, yaay ñu góor ñi tiit nañ.
Ndax da ngay gis ñi ci am R+4, bu seen geli doom yi di ñëw duñ ko yëg. Xale yu góor dañoo am ay système, seen lampe néegi tàkkatut dañ koy fay. Lampe boo leen dugalal ñu toj ko, bëgguñu leer.
Seen stratégie daal la ñu am.
Nay lëndëm. Bu fekkantee ni si ndaw si dafa war a ñëw, nga war koo yéegal ci terrasse bi, ku mel ni man damaa yor doom ju góor, mais dama koy topp. Léegi nag bu gelam waree ñëw, man day delloo bunt bi. Yaay, fii dafa xaw a ngelaw, waay dafa tàng. Man ko delloo bunt bi, xaw ma lu xew. Yaay, nañ aj matelas bi ci kaw, tey dafa xaw a tàng. Man ko waa, waaye bu lee fa fanaan de, mu ne ma waaw. Ma ne xàtt ci sama WhatsApp bi, ndekete ko nekk yéeg na ci kaw. Bu yéegee ca kaw, ndekete ndaw saa ngi ñëw. Bu ñëwee bu jub appartement bi, day delloo bunt bi. Ma ne xaaj ji, xam nga lu ma ko xamal, damaa toog fi di jul, yor sama kurus, toog bay wér di gis ko. Ku ndaw ko ñu cokko cokko cokko, ndekete yéeg nañ ca kaw. Nu ko gaaw balaa meer bi di la gis. Xam nga kooku mën na koo lii te mbale ci kaw ba mu jeex taag. Te sama doom jooju 20 ans la am, te xale ba ko seet si te 13 ans la am, xaw ma 14 ans. Yaa ngi dégg ñuy saxalante ay tàngale ak ay singom, lii mbaa jàmm la.
Ñu jàll rek ci ñi nga xam ne ñoom la war Mbodja, parce que tey Saint-Valentin aussi dañuy gis saa su ne ci internet bi, ci ñi nga xam ne ñoom dañu bëgg a siiw, dañu bëgg a fësal ne dund nañ ko, même bu nekkee ne ñu ngi ci buumu sëy, def seeni drap, sànni seeni fleur, teg ay musique ak du genre. Tey Saint-Valentin ci ñi nga xam ne ñoom da leen lew, nan lañ ko war a célébrer ak aussi seen idée cadeau? Est-ce que it vidéo yooyu public bi ñoom tamit am na wàll ñu teg ko ci internet bi, ñëpp gis ne kii nii la ko passé?
Non, man tey boo ñëwoon fii pour teg ma ak sama jëkkër, dëgg Yàlla du ma fi toog pour dund ko nii direct nii ci kaw, du ma ko def. Beneen bi ci des tamit mooy bébé Saint-Valentin gii ñun moomuñu ko, nañ waxante dëgg. Ñun ñii ba ñuy wax Saint-Valentin ñun taxuñu, ñun ay sénégalais lañ, ay nit ku ñuul lañ, ñun duñu ay tubaab. Ñun dañoo wàll yaani dong ci Saint-Valentin. Yaa ngi dégg? Bu fekkantee ne man couple bi nga xam moom dañoo am jëkkër ak jabar lañ toog di sëy, man li ma gis ci Saint-Valentin boobu, parce que tamit jël góor tegal ko ay fleur ak ah ay ballon, mu xiif ba ne ñàppit, Saint-Valentin ba baaxut. Jox ko sa borom kër mu leer ba mu suur këll. Gis nga dara ay weex yi duñ jug di ci wax, wax nañ ko ba sonn, du lu bees. Kon orne booy mën di orne yow miy sëy te yow sa jëkkër ji, cadeau yi ñuy forcer góor ñi tamit moyens yi tolloowul. Tey su ma bëggee jël Basir bi ni ko jaaro or nga may takkal bàgg sama loxo bi, te Basir amu ko, fit na ñëw na. Mais Saint-Valentin du ñëpp ciy bégg. Ah, Saint-Valentin du ñëpp ciy béggee. Am na góor ñoo xam Saint-Valentin neexul ci ñoom te ñu ngi seeni soxna. Am na jigéen ñoo xam Saint-Valentin neexul ci ñoom ndax ñu ngi seeni jëkkër, parce que seeni jëkkër dunduñu loolu. Saint-Valentin du ñëpp koy dund. Tey doo su ma bëggee ne Basir mi may sëyal foo jaar dina ma jox bàgg wala dina ma wutali fleur, te Basir reer bu normal amagu ko këram, est-ce que kooku tal na Saint-Valentin? Et lépp loo gis tal la. Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi góor ñi ñu fitnaal ci côté boobu. Damaa war a am lii, damaa war a am lee ci Saint-Valentin benn jour kese. Mais bëgg nga ma, bëgg naa la, maa ngi sa kër di la sëyal, du juróom ay doom, mais ñu ngi bëggante. Su bu jour baabu tamit nan def suñu reer bu baax, toog bokkandoo ko, reerandoo ko, def suñu jus yi baax. Suñ paree ma dugg sama néeg bi, or na ko ba mu neex, ñu dàqante ci biir néeg bi, xëppante ndox ci salle de bain bi, kafree, bokk tëdd nelaw mu neex. Mais nag it defar sa néeg na war ko di tàyyi vidéo ko mu yóbbu ak moom ci internet ba, ndax yaa ngi Saint-Valentin wu, amul sens, amul sens. Kon couple yi tamit lii war a Saint-Valentin bi kër gi la, na kër gi di neex, nga déggoog sa borom kër ci boog moom. Man Saint-Valentin gis naa ko ci door jabaram ba jabar ja fay ñëw ci jour ba, kooku talu Saint-Valentin. Gis naa tamit góor guñ ci poñe ba simi ba ay simisam dakk, ndax góor ñu ci bari lu ñu waroon a génn sax jour Saint-Valentin ñi moo ñoo génn, donte dañu am soxla buñ doxee duñ ko ñemee, ndax boo soloo génn ñu ne la yaa ngi dem sab gel. Kon dafa am yoo xam te dafa am côté boo xam ne fit na dëgg la fay yee, te ñun nag dañuy wàll yaani ba fa roy dàq, ñun dañuy roy dàq. Mais Saint-Valentin bu ñu waxee wax rek ñun moomuñu ko, mbirum tubaab la, nit ku ñuul ku ko dund daf la neex. Kon nag xale bu ñu ci yàq seen bopp, couple itam bu ñu bàyyi ba Saint-Valentin ñu war ko mën a neexal neexal noonu, dafa war di neex tout le temps. Di la am ci lu may wax Saint-Valentin dafa war di neex tout le temps, ñiy sëy sëy di dundal njaboot gi, bokk nekk en famille di bëggalante tout le temps. Loolu avant Saint-Valentin ba jour Saint-Valentin ñoo ñu soog ko gën a confirmer, mais nekkul da ngaa war a toog rek ba Saint-Valentin ñoo nga soog ko dund. Góoma loolu.
Am na solo Mbodja, comme niñ ko waxee rek, Saint-Valentin moom dafa wàll yaan fii ci Sénégal, te l'amour ça se fête tous les jours. Kontaan nañ trop nag. Wax nga célibataires yi ñu xam seen bopp du seen fête, marié yi aussi niñ ko war a feetee te ñu bàyyi fang dang bi ñuy def ci internet bi. Kontaan nañ taalibi Sëñ Fallou bi, ñu bàyyi la rek nga tàggoog suñu internet bi.
Waaw, fang dang moom ku ko defit mënoo fee def lu kenn defut.
Boo nawee sa néeg ba génn ko, bu keneen génne nga dem tëddi. Loo or na tamit ba yaakaar ne yaa dàqale ñëpp, bu keneen defee nga. Kon internet bi amu ci sens pour nga di ko ci génne ci ñiy sëy. Xale yi jigéen nañ toog seen weti yaay, xale yu góor yi ñoom it xam bu baax fi ñuy taxaw. Ñun li ñu bëgg a roy moomu ñu ko. Saint-Valentin mbëggante lañ wax, tubaab yee ko tàmmoon di dund. Moom anniversaire yi ñoo yam. Ah, anniversaire yi nga jël ko feetu fu ne nga dugg fa, lu ne nga def ko, wala jour anniversaire nga war a bégal sa couple. Non, non, sa couple bi ngeen nekkee tout le temps da ngeen war di béggee. Bu dee coow lu ndaw la, ngeen toog arrangé ko seen biir, parce que yéen ñaare bëggante, yéen ñaare sëy. Ki nga bëgganteel ba am ak may doom, sëy daa am ak may doom, kooku mbëggeel mi ngi fa. Kon nag nañ gën a góorgóorlu tamit, bàyyi tamit wonewu bu metti bi, ndax tamit man su ma amee benn bague or tey ànd ak yow te am ko, sama jëkkër jëndal ma ko, teral ma, te man it oo ma ko, su yàggee mën na laa pousser ci leneen. Kon nit ki du loo mën wone ko. Man damaa bëgg góor buy bégal jabaram na ko bégale ci anam bu ne ci kaw bu ko mënee, pas muy xaar Saint-Valentin, pas muy xaar anniversaire. Du ñaar yooyu dong lañ war a bégal, te am na jigéen ñoo xam ne ñaar yooyu dong lañ leen di bégale. Buñ Saint-Valentin tey, bu subaa ñu mbëkkante ba ni tipp ci suuf. Kon amul sens, lépp lay dund na naturel, surtout mbëggeel. Loolu nag laa am ci lu ma leen di lancer.
Ak Bachir tamit.
Waaw, Bachir mi am na soxna.
mu bàyyi xel. Amagul, célibataire bu mag la.
Bachir mi leen def moom nag bu ko fi andee ah.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru dara.